Pape Sarr.
Pape Sarr Pikine. Waaw.
Pape Sarr, na nga def?
Waaye maa ngi sant Yàlla.
Mais foo may woowee nii, Parcelle nga may woowee wala fan?
Maa ngi lay woowee Kër Lobaat Fall.
Mais Pape Sarr, newoon naa la boo mu ne boo bëggee am connexion bu baax, faaw ngay dem côté Parcelle de.
Maa ngi biir Kër Lobaat Fall.
Waaw, non, kon tey sa connexion baax na. Kon tey moom affaire bi du woon ci Parcelle bi Pikine quoi.
Mais xam nga lu ma dugal?
Waaw.
Xam nga lu ma dugal? Xam nga lu tax ma dugg?
Maa ngi lay dégg bu baax, Pape Sarr.
Beuz. Waa ji ne Eumeu Sène dafa ragal.
Waa ji tey mu dégg, tey mu dégg de.
Waaw, moo ma dugal.
Waaw, mais nee na Eumeu Sène de dafa xaw a ñemewul Modou Lo.
Ma wax la
Nee na Modou Lo ñaari mbër ko ñeme Sénégal, Bombardier ak Balla Gaye.
Non, dama ne la. En tout cas ñooñu ñeme ko de, kenn daanu ko si Eumeu Sène ko daan.
Moo daan kan? Non, Modou Lo la ñuy wax de.
Bombardier.
Yow, Modou Lo la ñuy wax de.
Ah waaw, Modou Lo laa la wax.
Modou Lo la ñuy wax, ñu ne ñaari ñaar Eumeu Sène daanu ko.
Non, man dama ne la. Eumeu Sène. Non, man ci ragalu Eumeu Sène bi mu wax.
Xam naa li nga bëgg a wax.
Loolu moo ma dugal.
Xam naa li nga bëgg a wax.
Am na ñoo xamante ne dañuy wax ci Eumeu Sène. Ñun 71 du juddoog moom fii, mu judd suñu kanam. Ñi mu judd, ñi nga xamante ne ñun ñoo ko ngénte, kon kenn munuñoo wax ci Eumeu Sène lu ñu xamul.
Dëgg la.
Nongolo bi yaay ji bi nongolo gaañoo, yaayam ak sama yaay ñoo bokk lal. Dégg nga?
Dëgg la.
Xaadim sama néeg bii la nekkoon. Xaadim magu nongolo, rakku nongolo, sama néeg bii la nekkoon.
Dëgg la.
Te mu am feebaru xel bi. Kon ñooñu boo ciy wax. Waaw, da ngay wax loo maîtriser.
Dëgg la.
Dégg nga?
Dëgg la.
Mbër yooyu doon dem caar, ñoom ñëpp fii lañ dëkk, daaru bii lañ dëkk. Papa Kan ci biir kër gii la dëkkoon, Papa Kan. Ci buntu kër gii mu fi organiser mbapat. Na kenn si ñoom génn ku ko fekkee fii mbapat bi Eumeu Sène bëre fii ak Boy Yaraax, kan moo ko fekkee?
Eumeu Sène Boy Yaraax. Dëgg la.
Eumeu Sène année bi mu judd sax ragal du juddu si.
Nga ni ma.
Loolu dafa leer.
Dëgg la.
Année bi Eumeu Sène pour ragal juddu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Pape Sarr yéex ngaa ñëw.
Ni Modou Lo mel ci Eumeu Sène. Xanaa kon Balla Gaye dafa ragal Eumeu Sène. Bi ko daan ñaari yoon.
Dëgg la.
Ah.
Est-ce que du supporter Balla Message boobu naan Eumeu Sène dafa ragal Modou Lo.
Bête noire dafa am, bête noire. Bête noire ba bête Balla Gaye, bête noire Eumeu Sène, bête noire Balla Gaye la. Modou Lo bête noire Eumeu Sène la. Mais su ne Eumeu Sène amul ay staff, day ñëw rek bëree nii rek noonu, xamul li muy wax. Eumeu Sène jamono bi muy bëreeg ñoom Boy Kayre la, bi muy bëreeg ñoom Souley Top la, jamono ji muy bëreeg Mbaye Diouf la. Mais bi mu génnee ci Gris Bordeaux ba tey conseil lay bëree. Bi ak deuxièmement bi muy naan Eumeu Sène day nelaw moo tax Balla Gaye jël ko, da doon nelaw boobu. Eumeu Sène moo ko gën a pare fuuf parce que mu ngi entraîné fii, ñëw fekk ñu dibiteri Tafa Naar, mu ne maay daaneel ñaari soose yi, maa leen di daan.
Wax na
Ñaari soose yi di bootante, maa leen di daan.
Wax na leen ko bu yàgg kon.
Loolu mu ngi ko waxee, li ma fi mu ko waxee, mu ngi ko waxee dibiteri Tafa Naar, fi bàcc seeraas taxawee ak Balla Gaye, combat bi fu mu taxawee. Fi ko Aziz Ndiaye taxawalee. Te combat bi ci làmmiñu góorandoo yi la taxawee, président des les jeunes amateurs.
Dëgg la.
Man moom lépp luy xeetu ah.
Ma ne dëgg la.
Ah.
Yow kenn du la weddi.
Eumeu Sène Lépp ba mu des ragal.
déglu rek.
Waaw.
Mais Eumeu Sène lan moo koy daan ci combat am ak Modou Lo? Saa yu bëree Modou Lo, lu koy daan?
Confiance bu ëpp. Confiance bu ëpp ba pare Modou Lo ñeme ko teg ci. Daan Modou Lo ndaanaan kulli fadin la.
Dëgg la.
Voilà, ndaanaan la. Modou Lo dafa war a mun a daan Eumeu Sène. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Voilà, parce que soo xoolee affaire ñoom nañu xool, nañu xool ah.
Mais est-ce que du est-ce que du kon Est-ce que du confiance bu ëpp mooy daan Balla Gaye de suy bëri Eumeu Sène tamit?
Ah.
Est-ce que du confiance bu ëpp ko koy daan?
Ba confiance bu ëpp mooy daan Balla Gaye contre Eumeu Sène. Wóolu boppam tam, sañ-sañ. Parce que gaal Balla Gaye xamul lu koy gaañ.
Balla Gaye xamul lu koy gaañ.
Balla Gaye Xamul lu koy gaañ. Xamul lu koy gaañ. Waaw. Loolu tamit ñun dañ ko koy nangul, champion la. Waaw. Mais façon bëre bi muy bëre ak Eumeu Sène, mun nañu bëre 15 combats Balla Gaye du ko daan, mais façon bëre bi Eumeu Sène di bëre ak Modou Lo, mun nañu bëre 20 combats Eumeu Sène du ko daan. Voilà, xam nga loolu noonu la mel.
Dëgg la.
Mais sorti waa ji ki génn léegi nii, li mu wax moo tax ñëpp woo ma ne ma dugal.
Ah ok, waa ji Murta la.
Soo xamee, waaw, soo xamee qualité nit da nga koy wax. Voilà.
Waaw, mais xam nga tamit Pape Sarr dafa baax yéen ngeen di wax, yéen da ngeen war di wax, yéen mi yaroonoo Eumeu Sène wala yéen mi yar Eumeu Sène, xam Eumeu Sène, fekkee ngeen tim mun a wax ci mbappatu Eumeu Sène, dafa baax ngeen di wax quoi, ñuy leeral parce que xam nga ñun xamuñu.
Yaa ngi may dégg. Waaw, non, mbapatam, xam nga mbapatam yu ci bëri da daan dem ay lambu joolaa. Ah. Muy jaar côté bi, ñun ñuy ànd ak Pathé Balde côté bi. Yenn saa yi ñuy dem di seetaane boo yaraax fii. Mbapatu Mbay Samb wala mbapatu Pape Diop fii. Wala Papa Kane di organiser fii buntu kër mbapat. Eumeu Sène di dem ay Médina, di dem ay Caaroy. Li muy wax ci mbapatu Eumeu Sène, loolu mun na nekk dëgg la, mun naa ko may dëgg la. Yaa ngi may dégg? Yàgg Eumeu Sène yàgg na ñëw ñu ne ko tey tey dañ koo daan. Kon loolu man mun. Mais Eumeu Sène kii du xoolaat lu muy wax bu baax. Ah.
Ok, non, Talla bu duggaatee dina leeral loolu incha allah.
Pour ragal Taala na seetaan Eumeu Sène Gris Bordeaux. Na seetaan premier combat Eumeu Sène Modou Lo, ndax Eumeu Sène dafa ragal Modou Lo foofu.
Mais nee na ci biir, nee na ragal bi mu ngi dikkee ci biir combat boobu, ci mujjantalu combat bi la ragal bi.
Eh ah ah.
Nee na ragal bi ci biir combat bi la mujjee am, ci biir combat bi ngay dem ba ragal.
No, ñeme ñeme ñeme.
Pape Sarr, nga ne ñeme Modou Lo moo tax.
Waaw, ñeme ñeme daf ko ñeme moo tax ñu dóor ko. Mais billahi ñun ñoo nekk ak moom. Billahi wallahi watallaahi, aduna ñoo may seetaan. Eumeu Sène li mu préparé combat bi, bi ma ko dalee, bi ma ko xamee ba tey musu ko préparé.
Waaw, physiquement de macha allah.
Mais bête noire ci làmb.
Bête noire, dëgg la, dëgg la.
Voilà, bête noire dafay am.
Effectivement, mais Pape Sarr, kii tudd Jabi.
Waaw.
Papa Jabi mu ngi lay nuyu. Papa Jabi mu ngi may wax sànq ba léegi pour mu nuyu la.
Non, man nuyul ma sa gaa yëpp, damay seetaan affaire bi, ñoom ñëpp may rafetlu affaire yi.
Non, Pape Sarr, yow ndaanaan nga.
wax yi wax xam nga.
Yow kenn du yow.
Waaw, maa ngi rafetlu lépp.
Mais Pape Sarr, yow waxuma woon sa top 3 de ñetti mbër yu dàq bëri ci làmb ji 1990 ba 2020, li nga seetaan yëpp, mbëru mbapat ak mbëru bëri dóor ak ñu dàq bëri ci làmb ji, ñetti mbër.
Man Man Ban année?
90 ba 2020, 90 ba 2020, ñu bëri ci diggante bi yëpp.
Man damaa jël Mbaye Diouf.
Mbaye Diouf.
Ah.
Waaw.
Modou Awa Tine.
Waaw.
Eumeu Sène.
Kan moo ci dàq bëri ci ñoom ñett?
Eumeu Sène.
Après?
Mbaye Diouf.
Après Modou Awa.
Modou Awa Tine.
Mais Modou Awa da nga ko seetaan mbapat lu bari xanaa? Modou Awa da nga ko seetaan mbapat?
Musuma seetaan Eumeu Sène Modou Awa.
Nga ni?
Dama ne la man bu ma nekkul woon Pikinois, Modou Awa mooy nekk sama mbër.
Nga ne Eumeu, Modou Awa dafa bëri ak Eumeu Sène.
Non, dama ne musuma ko seetaan.
Mais Modou Awa seetaan nga ko lu bëri mbapat?
Lu bëri, lu bëree bëri bëri.
Modou Lo, Modou Awa ku ko mës a daan mbapat?
Musuma ko gis de. Musuma ko gis. Da ngay gis mbër bu musclé di bëreeg moom, yaram bi dafa nëbbu quoi, mais da lay daan daan bu gaaw.
Te dégg naa bu la ngat doon moom kenn ko wax.
Dañ daan wax waaw, bu la da lay kii quoi, genre fàq yooyu la, genre fàq bu ànd ak ngàdd lay def. Wallaay tallaay, bu ma nekkul woon Pikinois, Modou Awa Tine mooy nekk sama mbër.
Dëgg.
Ak Mbaye Diouf.
Mais xanaa bawol bawol nga yow?
Déedéet. Mais bawol bawol yi dañoo mën a bëre.
Mais Eumeu Sène moo dàq bëri.
Dañoo mënoon a bëre.
Pikine yëpp ñu Pikine mës a am yëpp, Eumeu Sène na leen dàq bëri.
Sénégal ba mu daj, Pathé Balde moo ci dàq bëre Sénégal.
Ah waaw, lu tax boole woo ko ci ñett ñi?
Waaw, non, kii dam koy kii dama lay wax comme année bi nga wax.
Da koo jëlale. Non, man 90 ba 2020, man li ma wax ñoom Balla Gaye ci lañ bokk de. Yow kon Modou Awa dàq bëri Balla Gaye?
Non, dam ko non, waxuma moo ko dàq bëre de.
Man li ma wax.
Dama ne man samay mbër yi ma tànn man.
Waaw, say mbër yow.
Sama mbër yi ma tànn.
Mais Balla Gaye ak Eumeu Sène.
Mais bu nekkee catégorie ñoom
ku dàq bëri?
Ah, 50-50 la.
Pape Sarr, Balla Gaye ak Eumeu Sène ku dàq bëri?
50-50.
Waaw Pape Sarr, ah Balla Gaye dalaa woo ay gaañ ngeen léegi.
Non, man wuy ma. Beuz, yow xam nga ma.
Non, dalaa woo ne la dimbali ma ngir yàlla rek, bul ma yëkkati lu.
Xam nga man kuy Beuz, man dërëm ak million laa yemale de. Jënd na ñëpp, man maa ko të.
Mais dalaa woo saraxu la ne la dimbali ma rek, bul waxati ci man.
Billaay bàyyi naa wax si moom.
Waaw.
Xam nga kañ laa bàyyi wax si moom?
Waaw.
Bu mu fajee suñu papa Boy Bambara.
Ok, dëgg la.
Waaw, xam nga tey damaa nekkoon Pikinois di supporter mbër yi.
Waaw, léegi promoteur nga.
Muy suma adversaire.
Léegi promoteur nga.
Waaw, léegi nag ma promoteur la te suba damay def signature ah.
Ah.
Waaw, suba damay signé suba.
Kan ak kan ngay signé suba wala da nga koy bañ a wax?
Rakku. Waaw, mobile 2.
Ah.
Ak Bour Sine.
Ah.
Waaw, rakku rëg-rëg bi ak Pokola Balde.
Ah.
Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu.
Ah.
Waaw. Ne ko rel ak adversaire u Géejawaay.
Ah.
Kool bu sab ak adversaire am Mbañik, grand Mbañik muy Kalmu Nduur.
Ah.
Waaw.
Non Pape Sarr, yow loolu yëpp suba nga koy tëgg, suba nga ko bëgg a signé.
Si benn journée laa koy def.
Xanaa benn ngay
Trois grands combats, trois. Non, benn bi laay signé su mooy mobile 2 ak Bour Sine bu soobee yàlla.
Waaye yàlla bu ci cat
Ak Pakola rakku Reug Reug bi.
Mais Pape Sarr, yow da nga bëgg.
Pakola Balde.
Pape Sarr, yow da ngay dekkil làmb yow.
Ah.
Da ngay dekkil làmb de yow.
Dama juboowul ak Alioune Seye 2 tamit, ma koy gërëm, ma koy nuyu bu baax.
Alioune Seye 2 ne ko réel laa doon taxaw taxawal. Mais ndeysaan, xam nga. Waaw, sori yàgg naa ci waxaale bi nag.
Nangu combat bu rëy la loolu, combat bu neex la. Non, Pape Sarr, yow da ngay dekki làmb yow fu mu toll nii. C'est yow jëlal Pape Sarr. Ah, ilaha illallah, làmb dekki na, mais Pape Sarr a ngi wëlbatiku rek. Pape Sarr a ngi wëlbatiku ak Eumeu Sène ku dàq bëri mu ne ma 50-50. Coach Diabong, lu duuf ci ndag li xajul ci cin li, mais coach Diabong, il faut qu'on ñu jëlante ci suuf maak yow pour ma inviter la pour.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.